La ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall.
Bismillah mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Mbokk yi ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu leen di nuyu baax, di leen siyaara, di jiital ci siyaar bi ak nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, di ñaan suñu borom dolli ko yàggal lool te wéral ko. Waaye di siyaar bu baax a baax liggéeyaa ko nam ba di Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda Fall, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Waaye di siyaar baax tey ñaanal Serigne Amdi Khady Fall, jàmbaari Serif Cheikh Chérif Assane Fall, suñu borom yàggal ko te wéral ko. Mbokk yi, bu ngeen ñu gisee tey, xam nga ne ñoo ngi fii tey ci Touba Darou Minane, fii ci bis boo xam ne bisu fàttaliku la ak ñaanal jàmbaar yi maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye jàmbaar yi lislaam muy Baye Cheikh Diop Dabaye, di jàmbaar joo xam ne bokk na ci defaru sëriñ bi. Waaye ñu toog ak njabootam, gis ngeen bis bi bi ñu xëyee jàng nañ alxuraan, waaye dégg ngeen sikar si noonu, dégg ngeen sikar Cheikh Ndoy, waaye gis ngeen ci kanam tuuti incha allahu rabbi bernde yi. Mu mel ne bis bi njaboot gi at mu jot ñi ngi koy def, di ko defee fii ci Touba Darou Manane. Ñu toog ak kenn ci njaboot gi di Baye Serigne Diop Dabaye, ñëw ngeen ràññee ko baax a baax. Mu fa seen ñoo waxtaanal tuuti ci jëmm ji nga xam ne moom la ñuy defal bis bi, mooy kan ak fan la cosaanoo ak ni mu àndee woon ak mag ñu baax ñooñu, maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, rawatina fee mu dëkk nga xamante ni mooy Dabaye, nga xamante ni bokk ci famille tamit mbawar mbawar yi nga xamante ni Baye Dabaye dina ci ñëw léegi incha allahu rabbi. Baye Dabaye, boo nu mënoon a tënkal tuuti rek ci jëmm ji nga xam ne mooy Baye Cheikh Diop Dabaye, moom mooy kan?
Baye Cheikh Diop Dabaye daal maanaam mooy sunu waajur. Baye Cheikh Diop Dabaye mi ngi dëkkoon Mbawor, moo waajuram sëñ Issa Diop ak sëñ Aliou Ndiaye Dabaye. Sëñ Aliou Ndiaye Dabaye ak sëñ Issa Diop nag ñu ngi fekkoon maam Cheikh Ibrahima Fall Ndar. Bi ñu ko fekkee Ndar ba mu fa ñaareet ko ñetteel, góornóor ne maam Cheikh dañoo bëgg nga abal ñu dëkk bi, ndax seen sikar seen cool yi kenn mënu fee maaj, kenn mënu fee dégg, dama leen di génn fii. Maam Cheikh ne ko ah waaw, boo nu génnee koo génne ah da nga am foo ko yóbbu. Mu ne ko damay am benn àll bu ma leen di yóbbu, ñu ko wax jaara, àll bu ñuy wax jaara laa la yóbbu, ndax ni nga nekk ci dëkk bi daal kenn du fi dégg. Maam Cheikh di ko feetu ay bis, ndax di liggéeyal doomi jaara ba génn la may la àllub jaara jar naa feet. Foofu noonu la demee. Ba nga defee nag ba sëñ Aliou Ndiaye Dabaye bi ñuy waral yoonu Dabaye bi nag ak sëñ Issa Diop, bañ jógee Ndar ba góornóor toxal Maam Cheikh Ibra Fall Jaara 1906 ci la sama baay juddu fa Jaara. Ba Jaara nag ba fa sama baay juddoo ci booba yoon wi booy wone dañ koy doog a sos, ndax booba bi maam Cheikh Ibra bi ñu ko ñaanalee ak bi ma sañ jaar lépp mu ëppul 5 at. Jaara nag ba muy ñëw Touba Fall, foo dégg maam Cheikh dem fa, moo ko sama maam ñoo ma ko ànd, ndax ba ñu jógee Jaara, su ma juumul, dañoo dem Thiès. Ba ñu jógee Thiès, ba nekkee Thiès, sama maam ñoom ñi ngi daan bayee dugub Gosaas, benn tool bu ñuy wax Malka. Sama baay taal naa sama oto ànd sama baay ba ca tool, mu ne fii lañu daan bayee la Cheikh Ibra. Bi Yàlla dogalee ñu nekk Thiès, biñ nekkee bi nga xam ne la ñu nekk Njaareem, maam Cheikh, Sëñ Tuubaa woolu ko. Bi ko Sëñ Tuubaa wooloo ne ko léegi dama am àll boo xam ne dama bëgg ngeen dem fa, àll bu ñu am Mbaam Faal. Maam Cheikh digal ko mbooloo mi ne leen Sëñ Tuubaa dama jox ndigal ma dem ca sowu Tuubaa Mbaam Faal. Sama baay bañ ko waxee ba sëñ daa baay ñëwee ak sama maam Issa ñëw woote seen mbooloo ne ko ah sëñ bi dañoo jox ndigal tey, daa joxe ndigal na ñëpp dem ja Mbaam Faal, ndax Mbaam Faal fa la ndigal la nekk léegi, foofa la ñuy toxal. Sama baay ak Cheikh Fari ak maam Mbay Say keroog fanaanuñ boo sama baay mbaam laa yor, dama ko war tekki sama machine ñu dem Mbaam Faal. Bi ñëwee Mbaam Faal sanc fi muy Tuubaa Faal, bañ fa sancee bu bis bi dellusi, sama baay ci boppam moo ne booba wax dëgër la, ndax boo am na 20 at la ne maam sëñ Daabaay laajul àll ndax am nga mbooloo ca mboor yi dañoo mënuñoo jox soog ñu bari ndax ñi ñemee bariwul. Moom laaj mbooloo sëñ Moustapha ne ko ah fii ab sancaan bu bees la, tee ngaa dëkk ci dëkk bi rek. Mu ne ko jox ma àll, mu war fas yu ba jox ko àll bu ñuy wax Daabaay. Sama maam fàcc gor ko, maam Isaa maam sama baay ko gor ak maam Mbay Say ak Cheikh Fari ñoo gor Daabaay. Biñ ko goree ba noppi, sama maam biñ koy gor bu ñuy xëyalee sëñ Daabaay, sama maam sama baay ne sëñ Daabaay léegi moom maama la woon, dañ ni gontu sama baay. Bu ñu xëyalee sëñ Daabaay gontu sëñ Isaa ba tool bi yaatu, sëñ Daabaay daal di ne maam Isaa man di ma yor doy na, moo tax suuf sëñ waa Njóobeen bari la ca ñu gor, ñu goroo suñu bopp. Xale àll wàll boobu bépp tey jii suñu loxo, sama loxo su mag la nekk Omar Diop. Omar Diop ginnaaw moom maa ci mag, waaye Omar Diop moo yor baat ba, moo yor lépp, ba mu laa jox lépp ba muy communiqué dama ne ci ndigal si Omar Diop. Muy sama baay Cheikh Diop daa waaye nag muy ku gëmoon Cheikh Ibra, mu ku gëmoon Cheikh Ibra la, ndax bañ na ko ba su masaan nekk ci kër gi ba ñu gerte ñor ba évacué, xam nga dañ daan not, buñ notee bañ ne su tey ji xaalis am na, dañuy toog ci may toog ci buntu kër bi tegub seesam ku doon ñu ba dikk mu ne andi sëñ bi kenn du ko jox des andi yi moom doo nekk ba laa toj xaalis bi di ko joxe, li ngay joxe da nga koy joxe. Noonu loolu doxee noonu yar nu ci ñu ànd ak maam Cheikh ba bi nga gisatuñ ko, ñu ànd sëñ Moustapha Fall ab diir bi mu demee ñu ànd Serif Assane. Serif Assane daanaka mbër kala joggarur moom lañ xam, ndax ñun ñii su ko moom ak ayam lañ juddoo. Man maa ngi juddoo 1945, am naa daanaka man de 80 yu manqué ñaar wala ñett. Keroog bi xamante la Yàlla dogal sama baay ñoom nag ànd si Assane nag léegi dañ ko defal ko tool àllarba di ko jox ay addiya. Sama maam Isaa daana peese at mu jot ay téeméer téeméer bërigo, waaye ba mu nelawee ba fekk ñu ko dërëm lépp sëñ Assane la ko daan jox. Ñun ñi li suñu bàyyi bàyyeel mu ñeme addiya fii ne gone yaa ngi nii fi ñu dool téeméer nii sax bu sëñ bi wootee wax dëgg Yàlla yonent bi ah nangam lañ cay joxe sax di su ko wax, waaye ñen cay mën ci bari du ci bari moom. Bu ñu wootee kër sëñ ba la ñuy ñu fay man du bari addiya nag di su ko naw ndax lu ay sa bopp. Ñun ñi nga xam ne bi la jurit diggante am di Kolle Omar ba ci man Serigne Diop ak Mat Diop Assane Diop ak Cheikh Ndiaye ak Baye Laat, ñooy doomi sëñ Cheikh Diop Daabaay. Lim ñu batalaal ak taalibe ak toppatoo mbokk yi, ndax fii ñu dool demee nii tey jii màggal gaa ngi nii tey ma mam ñëpp ñëpp mënuñoo ñëw, waaye saal bi gis ba daa fees kaw gi suuf ñëpp koo fi gis Fall la sant te Yàlla su dun dara noonu Yàlla suñu jëm baay ji rek tax. Léegi nag ma yow kii Ablaye Ndaw, man sëñ Diop Daabaay ba ma ñëwee Tuubaa ba léegi 1970 la woon ki ma fi njëkk a xam ci kóllëre Muy Cheikh Samb ak Nourou Seck tudd dama doom, ku ci ne tudd dama doom, ma tudd ko doom. Cheikh Samb nag ak njabootam a nekk nii. Cerno mii mooy rakkam ak Baara mi, Cheikh mi baayam Moodu moo doon magam, Galas mi baayam moo doon taawu ba Cheikh Samb. Ñoom ñëpp ñee ndogay ñoom ak ndent ñoom ña nga nee, dégg nga, ñoom ña nga nee. Ma di la xamal ne daal sëñ Cheikh Diop daa waay xam naa sax amuma santé ba bett ngeen ma, waaye taalibe bi Cheikh Ibrahima Fall la woon boo xam ne bi nanguloon nañu ko taalibeem ci yoon wi la jeexal lu ma sax rafetle jox leen ko jox. Waaye ñun nañ ci duñ ci dara, duñ dara, dañ noo bàyyi ay bagage rek ñu ci nab nabi, waaye duñ ca dara. Léegi bés bi at mu jot dañ koy def, maanaam tey gaa yi ko seq ñoom ñëpp, kenn ku ci ne, kenn ku ci nekk danaan bàyyil ma def ko. Fii nii nag yi bu ñuy wax dañ ko daan def, kenn dañ daan ñëw, kenn kii ba ma jëkkee def ñaan gi, damaa jë damaa togg benn ci ceeb, benn kaamin wàcc, ñuy wàcce ma jox leen 3000. Waaye fii nii may wax ak yow, ba ma xamee ne dañ mën a wax ñu ko li ma yónnee jëf xaalis xayut ci ñaan gi. Ren ji gis nga mat jom mee dong ñaar ñett nag la jënd. Waaw, asen noonu man mii lu ma am maa ngi ko cee def, ñoom ñu ko ne joxe laaju ci kenn dara. Fii nii lu rëy lu oyof la. Moussa Mbaye mi képp daanaka boisson bi fi nekk moo koy andi, ndax lu bon bon dana am lu ma 30 kees, 40 kees yoo xam ne da koy jënd, ndax xartu asen benn wakkan la. Loolu lépp def la. Maanaam daal ci gàttal daal sëñ Cheikh Diop daa bay moom mënuñu koo xam nun moo nu jur nag. Waajur boo cee wax doo sori, ndax day mel ne da ngay yëkkatiku, waaye ab taalibe la bu nangu ak taalibe, gëm Sëñ Assane Fall, gëm na ko lool, jeex tàkk ci moom. Su masaan dem dana mën a ànd, su sëñ bi wax may dégg, waaye moom du xam daal, day daal day ay ab jël lay def. Lu mu mën di andi maa koy wax bu ndee, waaye mënu ma ko nangam la waxoon. Man xaw naa cee jël tuuti, ndax daa yow ma demee sëñ bi rek, su ma soree moom kay damay daal di tuuri xeewal. Man du ma yuuxu waaye sama yaram la mën a tëye, mënu ma ko téye moom, day sotti ko rek. Maam Ablaye Ndaw daal ma dina xamal ne sëñ Cheikh Diop daa bay daal ku baax la. Baayam ngërëmal Cheikh Ibra Fall la am, ci biir ngërëm la kilo judd, ndax bi muy judd baayam nga ca daara ja ca Jaara 1906, maam Cheikh moo ko jël ko tudd ko boppam. Jaara ba léegi nag foo dégg ñu ne maam Cheikh dëkk na fa rek, moo sama maam ñoo ma ànd ba suñ mi ñetti nag. Waaw, ndax dina ko jox nagu màggal, dana ko jox nagu gàmm, xew-xew bu am na ko jox nag, te du ko jox nag yu dul 100 000 yu teg. Yàlla seeral na ko. Moom Moussa mi nag genn wàllam la, genn wàllam la. Moussa boo nee Moussa mooy Assane, mooy Moussa, mooy Moussa mooy pharmacien. Waaw, wax ji nag daanaka daa mën a sori, xam naa bu ngeen ci doyee itam daanaka li ma xam moo bëriwul, moo ci bëriwul, ndax da ngeen maa bett. Waaye noonu nga ñaan daal, yàlla na ko yàlla fayal, yàlla na ko yàlla fayal ci barke Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra Fall. Te gon yi koy def it di ko jëf, man mii de li may joxe sax dañ mën a téyel may leen bu leen ma ko waxaat, da ngeen bëgg bu leen fay ma toog loo ci def loo mën a doo mënut, ndax ba ma koy def wéetoon naa ci ca tey wéetulu ko naa ci.
Yàlla nga ci gën a yàgg.
Waaw, baax baax. Kii nag taal la ci alxuraan gii nga xam ne moom la ko sëñ Muntaxa liggéeyloo, da ci woote taalib yi yëpp ak couleur yi, maanaam tey rakk yeeg doo ak doom yi ak donga yeeg taalib yi, ñun taalib yi yëpp dañu cee woo di laaj àllarba yi ak addiya yi. Bugguñ nag kenn woote ko, ku man rek na nga ñëw ba teew déglu lañ fay wax. Wax lu ñu fay wax gi rek muy maanaam tey soññee liggéey bi rek. Liggéey bi ñor na ko lool ca ndamal Kawsara la. Liggéey bi képp koo xam ne kii doon nga dara ci Kawsara, maa nga yaakaar ci kenn ci Kawsara, ndam le sa ndama. Te suñ am ñoom di xëy luñ ko masaan jox am daan na ko, ñu bokk ndam la. Nañ ñaan lii mu yegg ak jàmm ba mu jébbale ko ba joxaat ko leen ci barke sëñ Amdi Xadi Fall, barke sëñ Assane Fall, barke maam Cheikh Ibra Fall, lépp fekk na fi. Noo ngi koy ñaan. Waaw, lu ci waaye def daal, lu ci waaye mën daal, na nga def loo mën ak loo mënul, ndax sëñ bi ginnaaw nee na koo def defal loo mënul mu defal la jomb, koo defal loo man mu defal la jomb, koo defal loo mënul mu defal la loo xam ne la jomb la. Léegi nag nan ñaan yàlla, yàlla dimbali ñu, kattan ñu ban mën cee def luñ mën ak luñ mënul, ndax kat ku ci def de moom bàq bu tooy la. Waaw, bàq bu tooy la de, lu ci waay def sa bopp. Yàlla ci jëkko ndigal nag, ñoo ngi ci soññi nag njabootu sëñ Cheikh Diop daa bay gépp, sëñ Issa Diop, fu waay mën nekk ñoo ngi lay laaj woo ci le 6 bi ak addiya. Waaw, ku ñëw ko ne na nga àndaale sa addiya. Waaw, xeebul yéemul nag, lu ci waay andi daal ñu dajale ko dañ ko jox sëñ bi ci barke Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibra Fall ak sëñ bi Xadi Fall. Amiin, amiin.
Wa Wa rahmatullah. Man de xam naa bu sëñ bi waxee rek daanaka yóbbaale nañu, waaye comme man Yàlla dafa dogal ma nekk dëkkandoo yàgg joo xam ne Madina Touré laa dëkk, foofu laa sosa. Ñu nekkoon samay dëkkandoo yàgg, seen waajur itam nekk dëkkandoo ak sama waajur. Mu yàgg di ma wax ay témoignages yu baax ci Baye Cheikh Diop, ku baax, ku amuk taalibe. Assane mit ñu yàgg lool, muy koo xam ne moom wax dëgg Yàlla man mënuma ko fay, nit ku baax la. Sama waajur nag daanaa toog waxtaan ak moom benn bis ci Baye Cheikh Diop, mu ne ma ñuy waxtaan nii ci Assane nii, mu ne ma ñoom de buñ góorgóorloo dañu am lu baax, te moom ak ñoom ñoo dëkkoon. Nit nag buñ nee baax na dañ naan ndax mbokk yaa ko wax mbaa dëkkandoo ju yàgg. Kon bu fekkee xam nga Madina Touré ak Daabaay moom benn dëkk la. Waaw, man foofu laa jóge. Xam naa bu sëriñ waxee rek moom dafa am yéene ju baax rek pour ma jàll ci kàddu, waaye baax ak taalibe rek lañ xam ci ñoom ba nëgëni muy Baye Cheikh mii. Am na yu bari yoo xam ne sama waajur daana ma ko wax ci moom, wax dëgg Yàlla, ci ay témoignages yoo xam ne daana dem ca kër ga di ko gis di ko wax. Waaw, ñun doon ko def fa lañ yaroo, daan ko gisit, muy jàmbaar it ku nangoo liggéey. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, di leen gërëm ci kàddu yi ci sànni. Wax dëgg Yàlla, sëñ bi daa am rafet, bëgg lu rafet rek, waaye moom bu waxee moom mooy ñun ñëpp, mooy sunu xalifa. Bu waxee rek waxaale nañu. Waaw, jërëjëf, waay, jërëjëf.
Moodu Fallu Fall.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall.